Sëñ bi Bousso, mu ngi noonu. Li sëñ am de, yaakaar naa ne li mu wax moom, ku mu doyul xaw ma lu lay doy, ndax fàttali nañu wax dëgg Yàlla suñu tolluwaay.
Jërëjëf soxna Adja. Jërëjëf sëñ Amidou. Li nga leeral am na solo. Li ñu war a tënk rek ci li ñu nekkoon muy weeru koor wi mooy dafa am loo xam ne moo ñëwoon muy weeru koor, moo jeex, waaye amut lu fi dagan lu araamoon loo xam ne dafa war a daganaat, amut luy soppikuwaat ci diine ji. Sëñ am wax na ko léegi, bu koor gi jeexee kori nañ, dañuy ubbi saison yi. Li araamoon ci saison yooyu avant koor gi daganul de. Li fi soppi ko woon lenn la, mooy koor dafa warutoon, nekkul woon obligation. Keroog bi weer wi feeñee, ñu ne ñu fii ba 30 jours wala 29 jours yi obligation la ci bépp jullit boo xam ne mat nga mukallaf nga woor. Loolu nag obligation boobu moo jeex ci ñun, li ñu waroon moo ñu wàcc, waaye yeneen yi ñu waroon day continuer di ñu war, yeneen yi araamoon day continuer di araam. Léegi nag jaamu Yàlla goo gis dafa am lu mu war a servir nit ki. Bu dee julli am na lu muy servir nit ki su baaxee, woor am na lu muy servir nit ki su baaxee, joxe azaka am na lu muy servir nit ki su baaxee. Bu dee julli, li mu war a servir nit ki dëgg mooy inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar. Julli normalement suñ borom da lay jégal say bàkkaar. Booy julli, julli gi day dox sa digganteeg mën a def li la yàllay tere. Kon julli su baaxee loolu lay servir nit. Woor su baaxee lan lay servir nit? Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquna. Kon koor li muy servir nit su noppee, lim ci war a jële mooy ragal Yàlla. Léegi ragal Yàlla mooy lan? Xam nga nit day ragal Yàlla ba noppi ragal gaynde. Ndax ni ngay ragale Yàlla ak ni ngay ragale gaynde ñoo bokk? Bokkuñu. Buñ ne la woon gayndee ngi fii, su boobaa ñun ñii ñëpp ku ci nekk di nga takk li nga am, xool foo jaar fii. Waaye buñ ne woon Yàllaa ngi fii, ñun ñëpp ay njëkkante daw jëm ca moom ngir mën koo gaaral suñu problème ba mën ñu koo fajal. Kon ni ñuy ragale Yàlla ak ni ñuy ragale gaynde bokkul. Xam nga ragal gaynde mooy foo dégg gaynde jëlal la nga am, daw rawale sa bopp ak li nga am. Ragal Yàlla mooy foo dégg Yàlla bàyyi ko xel ci li ngay wax, bàyyi ko xel ci li ngay jëf. Loolu mooy ragal Yàlla, sóoraale Yàlla ci say wax, sóoraale Yàlla ci say jëf. Bu fekkente ne dem naa ba war a yëkkati sama kàddu, war a teg dara ci kaw Alima wala ci kaw Adja wala ci kaw Yaa Sayda wala ci kaw sëñ Moussa Jaxate, ma xalaat loolu ma war a teg ci deram, lan la ma ci sama borom digal, lan la ci sama borom bëgg ci man. Sóoraale googu may sóoraale Yàlla ci sama biir xel, loolu mooy ragal Yàlla. Su ma demee ba war a jug sol sama dàll, su ma gisee Alima di animé ci rajo bi, ñëpp di ko déglu, loola man na maa soof man, parce que nit laa. Nit day am xol di iñaan, di bëgg, di bañ. Léeg-léeg yaa Sayda di wax ci diine, nit ñi bëgg ko, man na maa naqari parce que nit laa, damay soxor. Waaye su boobaa lan la ma Yàlla digal ci loolu? Mooy ma xam ne kat suñu borom mooy kiy maye, mooy borom dogal yi, moo tànn yaa Sayda def ko ni mu ko def. Su boobaa loola su ma ko jiitalee man du ma seqi benn jéego ci jéem a yàq yaa Sayda wala jéem koo naawtal. Loolu mooy sóoraale Yàlla ci say wax, sóoraale Yàlla ci say jëf.
Dëgg la.
Koor gi li muy jariñ mooy, xam nga suñ borom bi mu ñu digalee koor, ñun ñëpp doon nañ woor. Waaye bi ñuy woor, ku nekk ci ñun sa biir kër am nga sa frigo baar boo xam ne am nay fruits ci biir, am na ndox mu sedd guy ci biir. Mënoon ngaa naan ba màndi, lekk ci fruits yi ba tabarkàlla. Bu nit ñi di dogu, ñun daa nañ ko def bi ñuy nekk donga daara, bu nit ñi di ndogu wala bu nit ñi di jàmbat koor gu metti, yow it ngay bërëngu di banku di wane ni koor gi metti na, te fekk naan nga ba sant ci bëccëg gi. Yàlla nañu ko Yàlla jéggal, waaye booba ay gone lañ, majeur guñ. Waaye loolu tey nga xam ne am nga ko ci sa biir néeg, mu leer nan le mën nga cee lekk ba suur, naan ba màndi te kenn du ko xam, waaye defoo ko. Lu tax?
Ragal Yàlla.
Yàllaa ngi lay gis, yaa ngi koy bàyyi xel. Loolu mooy ragal Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi koor gi ñun suñ ci noppee, lim ñu war a servir mooy bu ñu waree ubbi saison bi, liñ ci war a def, li ñu war a def ci koor gi, lan lañ ci Yàlla wax. Bu fekkente ne faalewuñ li ñu ci suñ borom wax, buñ dañuy ubbi saison bi, dañuy dem discothèque, dañuy dem boîte de nuit, dañuy dem concert, dañuy dem fépp, dañuy def lépp li yàllay bañ. Su boobaa koor gi jëriñuñu dara kon.
Wallaay wallaay Bousso.
Pourtant dañoo waroon a jëriñ dara.
Jërëjëf.
Kon loolu mooy li ci am solo.
Jërëjëf.
Ñu bàyyi xel nag li des ci suñu dund, li sëñ Hamidou doon wax léegi dafa am solo, mooy nit ki.
Ñun àdduna dañ fay ñëw en tant que ay missionnaire, c'est-à-dire dafa am temps bu ñu déterminé boo xam ne ñun moom lañ fiy def. Am na koo xam ne 7 ans la fi am, am na koo xam ne 20 ans la fi am, am na koo xam ne 30 ans, kii 50 ans, kii 70 ans, am na koo xam ne sax def na fi lu ëpp 100 ans. Mais kenn ku nekk ci ñun ku xam li mu war a def ci kaw suuf amut. Kon ni ngay doxalee sa àdduna mooy sëñ Abdou Lahad Mbacké dafa waxoon ne àdduna boo fi ñëwee da nga naan xërës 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 ba keneen ku fi ñëw ëllëg xam ne diw jaaroon na. Loolu mooy li am solo ci ñun. C'est-à-dire marqué sa empreinte ba nga xam ne génération yi ñëw ëllëg danañ xam ne ndekete diw jaaroon na fi, def na fi lii ak lii ak lii.
Dëgg la.
Loolu nag ni nga koy defee mooy li borom xam-xam bi waxoon: wala dat ka immu ummuka yam na aadama baakiya wannaasu xawlaka yadxakuuna surura faamal li nafsika an takuna ida bakaw fi yawmi mawtika daaxikaw wa surura.
Jërëjëf.
Nit bu juddoo, soxna Adja, ab liir bu juddoo lan lay njëkk a def? Ab liir bu juddoo lu muy njëkk a def? Day jooy. Yaayam ak papaam ak ay bàjjanam ñi ngi ko wër, lan la ñuy def? Dañuy ree. Léegi nag mu ne la sa dund gi yow li nga war a def ci kaw suuf, fexeel ba def ci loo xam ne ëllëg boo faatoo ñi la waroon di ree bu ñu la waraatee di jooy yow ngay ree. Parce que bi ngay ñëw dañ laa waroon di yow da ngaa ñëw di jooy parce que ñëw nga ci environnement boo xam ne xamoo ko. Bokkut ak sa biiru wayjur wu jigéen. Li ngay njëkk a def mooy jooy. Waaye nit ñi la wër moom, say bàjjan ak say baay dañuy bég parce que am nañ gan. Waaye bis boo faatoo bañ tëral la, buñ la waraatee ñoom dañuy jooy.
Yow ngay ree.
Waaye yow nag fexeel ba bu boobaa ngay ree.
Macha allah, macha allah. Bousso yaa Seyda, ñun nag jigéen ñi dañoo xaw a sàggan ci suñu diine.
Ndeysaan, dëgg.
Am na ci ñu bari ñoo xam ne bu ñu xasee ba dox ci dog ci weeru koor yi moom daal dinañ wari.
Jeex na, mu ngoog. Macha allah, di kontaan lool.
Mbaa duñu fay.
Ci am ni mu duggee. Waaw, monsieur Diakhaté itam ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax. Di nuyu sëñ Bousso, dama koy topp bu baax moo ko am. Mouhamed Diop tam, macha allah. Mouhamed, man li ma ci gën a neex ci koor gi mooy maanaam ni mu lay dimbalee nga mën a dindi jikko yu bari ci yow. Comme mel ni ay jëw ak, parce que comme dañ lay jàngal ne la boo jëwee sa koor day yàqu, donc di nga góorgóorlu ba ndey ci sa koor ak ragal Yàlla bi oustaz jeexale, parce que maa ngi fàttaliku ñun bi ñuy nekkee xale di jàng woor ak yooyu, da nga daan yàkkamte ñu yónni la ci néeg bi nga xam ni fa la affaire yi nekk. Dégg nga, da ngay yàkkamte ñu yónni la ci néeg bi, nga mel ni ko sawar fekk sawaroo. Yow daal li ngay bëgg rek mooy ñu yónni la, buñ lay boo duggee ci daal xaw a am noo def génnaat, boo génne nag yaay gën a mën a gis nga.
daal di def ni daal di
Donc yooyu ni ngay màggee ci ngay xam ni li mu oustaz yi jàngale daara ja, xale yi parfois ma gis koo xam ni day ñëw tëdd sama man la ay waay bàyyi ma yii nii man jaar naa ci woor ba pare am dugg am noo def ak yooyu. Donc yooyu lu am solo la moo xam ne koor gi daf ñu koy jàngal ci ñu mën a muñ, ndax nag bu nekkee 10 weer ak benn yaa ngi lekk li la neex, Yàlla di la jàngal ni am na ñoo xam yaa ngi dëkk ak ñoom, ah, mais amuñu lu ñu lekk. Léegi yow da ngay def sacrifice benn weer nga xiif, nga jaamu ma ko, nga gis lekk yi nekk ci sa frigo, nga war a xalaat ni yow benn weer kese nga dund lii, mais am na ñoo xam ni at bi yëpp ndeysaan xiif gii lañu nekk. Yàlla jàngale ci partagé ni la benn tàndarma sax boo ko joxee nit mu dog am nga ci yool yu bari. Jàpp naa ni koor gi Yàlla mi ñu ciy jàngal jikko yu baax, mais ñu ciy jàngal tam muñ ak kaakat yi nga xam ne xam naa ñu oustaz après bu ñu demee kaakat yi ñi nga xam ne kaa rek la ñuy def.
Genre alima gi, genre alima njoon gi.
Nga xam ne ñu xëy suba ba ngoon di tëgg ci biir koor gi di kaa, ñoom it xam naa du ñàkk dinañ ci wax Adja.
Jërëjëf yaa Seyda. Alima, ma bàyyi la nga présenté suñu invité ñamaxit la ñuy recevoir tey.
Waaw yaa Seyda, xam nga yii nag yii ngeen wax yaa sëñ Am ak sëñ Abdou Lahad. Yàlla bu ñu ko dul tooñ bu ñu ko jéggalu. Ah.
Dëgg la.
Saa yi ba ci bu weeru koor.
Seyda, al ko micro bi. Yow mii Seyda am nga lool laal xam naa. Alima.
Ñii.
Alima, Seyda léemu na la de.
Mook Oustaz Mouhamed Mbaye.
Léemu na la. Non lé.
Xam nga buñ ko dul tooñ duñu ko mën a jéggalu. Il faut ñu koy tooñ. Man yenn saa yu ah.
Loolu la wax de.
Loolu la wax.
Nee na bu ngeen ma doon tooñ di ma jéggalu.
Waaw.
Ngeen fiy jële andi fi ñoo xam ne dañ
may tooñ di ma jéggalu. Donc yenn saa yi ba cëgu weeru koor bi nga bëgg a jàpp sa njàmbur. Am xarit bu mel ne Alima mu wala wax la kaay xew. Kaay Ñu càmbar.
Les kaaweuses.
Ñamaxit, maa ngi lay ziyaara, yaa ngi ci jàmm. Ni nga toogee de sa ñetti abdu bi ndiroo nga ak Alaaji Cheikh Diop Mbaye.
Dama Bëgg a bàyyi sax li ma nekkoon tijji franco arabe.
Dégg nga.
Damaa jot tiital. Déjà affiche bi ma defoon pour suba lendemain de Korité.
Waaw.
Dama ne nañ ko bàyyi ba après Tabaski.
Moom ci tijjikatu saison yi la bokk de.
Ki ma joxoon rendez-vous ne ko lendemain Tabaski, lendemain Korité nañ gisante. Nee naa ko na may ma xalaataat. Fi mu nekk nii nag xam naa ni damay tijji franco arabe rek.
Moom ngay mujjee ubbi.
Moom lay
Non, mais ak fi nga toll ci ndaanaan quand même, jamono bii nga xamante ne nii Sénégal ku gis Baaba Maal xelam dem ci yow, ku gis Youssou Ndour xelam dem ci yow. Loolu mu dul ñàkk, te xam naa ne ñoom sëñ Am ak sëñ Abdou Lahat ak monsieur Diakhaté, ñoom il faut tey ñu gën a découvrir kan mooy Ñamaxit ak talent bi ci moom. El Hadj Cheikh Diop Mbaye bëgg na koo xam.
Moom déjà man ci El Hadj Cheikh Diop Mbaye mii laa jàngee way.
Moom mi.
Ndax ba may nekk xale dañ ma daan wooyee Cheikh Diop Mbaye, Cheikh Diop.
Dégg nga.
Cheikh Diop mu ndaw.
Loolu yàgg na. Mooy ba
Ban woyam nga daan woy bi ngay nekk xale?
Géeru géer ñi.
Géeru géer ñi.
Moom laa daan way boobu laa gën a nekk xale. Di dem ci baas yi naan leen Cheikh Diop Mbaye sama papa la.
Yow.
Jamono yi benn grand boobu laa amoon di ko wër ak di wër ci nganale Màkka yi. Waaye nag sant Yàlla bañ ma ci jàppee ci laa bàyyi ne naa ñëwaat ci musique.
Laaj ko nu ko ci jàppee.
Mais nuñ la jàppee ak fuñ la jàppee woon?
Benn ngane la Màkka laa dem.
Waaw.
Fekk fa ay mbokkam.
Waaw.
Ñu annoncé Cheikh Diop Mbaye ma dugg si. Mbokk yi dar ma. Ci laa bàyyi ba tey jii.
Ba léegi nekkatoo Cheikh Diop Mbaye.
Si ne nii nag xam naa ne nekkatuma Cheikh Diop Mbaye.
Mais def nga spectacle bu mag bu yàggul dara. Ci fa nga dëkk, Cité Aliou Sow Golf. Tey ci Korité bi donte am nga yéen ñii tiital nañ la ba nga bëgg a ubbi franco arabe ah. Mais répertoire bi nga indi foofu keroog dafa bett sénégalais yu bëri.
Waaw Alima, xam nga man Yàlla dafa dogal may def musique. May nuyu Abdouras nga xam ne moom tamit. Waaw.
Du Abdouras ngeen jël fan yi?
Waaw, nga xam ni moom tamit li tax mu dugg ci musique bokk na ci.
Abdouras.
Ginnaaw Baabu Maal moom bokk na ci. Ndax daanaa digg ay woyam. Alima, man su ma gañee tikul tombola doolu ma ko wax.
Nga ne?